Neexul ba neexul, waaye réew maa ngi doog a am ku ni mel ci pajkat bu mënta di ko def. Sëriñ bi nee na ma Seydina Ousmane, gàllankoor yi lu muy bari bari, ñaareel lu koy def si nit ñi rab génnu ca. Ki bëgg jëkkër wala góor gi bëgg jabar, am na fa garab goo xam ne téere lay doon, goo xam ne nañu ko tudde mooy tilimut. Téere bi képp ku ko mën a takk ci góor ak jigéen, balaay tilim si yow li nga bëgg danga ko am. Ndaw li naan sàngara wala tux mu bon mi sonal ko, sëriñ bi am na ci ñaan yu doy waar. Numéro téléphone yi 77 872 11 15 wala 70 870 46 09. Am na numéro WhatsApp mooy jàll noonu seen baaru écran. Serigne Khalifa Diané am ko ci réew mi ndam la, ñàkk ko musiba la.
من بعد ما حاجة ما.
Hey, Don dem boy. Liso wala siba, ñaan ñii de dañoo dëkk ci musiba, dañoo muus sama noo toj ay boppu jana, dëkkee naxaate te kenn du ci mën dara, kenn du ci mën dara.
Làmmiñ bu neex mel ni leem, teg si di wax fen yi neen, dëggee di teg dil yu leer, te mel ni ñoom duñ si leen. Ñaar ñii de dañoo juboo, déggoo duñu xuloo, fu ñu waxee nga siñale ñoom jaaruñu dégloo.
Soo waxee ñu naan góor day bari feem, bari feem, góor day bari feem. Soo waxee ñu naan góor day bari feem, jigéen ak pexeem, góor day bari feem. Soo waxee ñu naan góor day bari feem, bari feem, góor day bari feem.
Wuy ma, ku ñu naan 4G ñëwoon na fi.
4G.
Waaw, benn femme la bu njool.
Xam nañ ko, xam nañ ko.
Xam ngeen ko. Waaw, ñëwoon na fi, moo leen jox yii am.
Xam nañ ko. Wuy ma.
Waaw.
Saag ba warul dugg si biir gaale bi. Daam ko war a jël sa kooku warul dugg si biir gaale bi. Léegi xam na la ñuy def.
Waaw.
Da nga koy téye. Ku ko war a jël si mi ngi sol benn t-shirt bu blanc ak tubéy bu noir.
T-shirt bu blanc Tubéy bu noir daal lay lan?
ak tubéy bu noir. Yu rouge.
Yu rouge.
Bu dikkee nga teg ko si loxoom. Job bi ñuy job nag am tak wax. Te xam nañ la naan tënk.
Waaw.
Lees waxul.
Waaw, lu ay di jàmbat. Wuy ma. Man damaa bëggoon ñu wax ci loolu parce que monsieur.
Waaw.
Yenn saa ay mbokkam fokk ma xam seen tur, mu bindee ma liste jox ma leen pour ma xam ko, pour ku ñëw rek ma rappel la ba mu sa tur nekkee nga dugg, bu fi nekkul nag boo amul boo joxewul sa carte d'identité sa kii noonu laissez-passer doo dugg.
Mais xam nga yow du lépp la ñuy wax. Teew nante nga lees waxul. Lu jot yomb daa jotagul, bu jotee rek nañ la jox liste bi. Rafet na, amal jàmm, defal la neex nag, ah. Gàlle baa ngi noonu.
Waaw.
Ok.
Waaw. Rek gardien mooy gis lépp.
Entrez.
Amina.
Ça va?
Si loo nekk?
Cool.
Yaa am jàmm bu baax a baax a baax.
Maa ngi nii.
Mais mbaa chambre bi arrangé na la rek?
Fii kay lépp faa law instant.
Dara manqué wul?
Non, non.
Soxla waatoo dara? Bu fekkee am na lu la metti rek wax ma.
Yow on se connaît, su ma dara métti woon dama la koy wax.
Kon jeex na, comme fii arrangé na la rek, man arrangé na ma.
Waaw.
Beneen bi si topp mooy dama bëggoon ñu waxtaan quoi, nga dégg ma tamit.
Lan la noonu?
Tu sais que xam nga man ak yow dañoo yàgg a liggéey.
Loolu moom leer na.
Man ak yow dañoo xamante bu yàgg.
Yàgg na.
Yàgg a joow lu nekk. Aïcha bu demee ba nekk sama soxna tey ma koy tiitaroo si town bii nii, c'est grâce à toi, parce que daa am loo xam te ni yaa ko si dox.
Maa fa jaar.
Te foo jaar mu neex.
Ah.
Beneen bi si topp mooy Lizo mënul dem sans Siba, mais Siba mënul dem sans Lizo. Lu Lizo bëgg, lu Lizo bëgg, Siba moom moo koy dox.
Loo bëgg a wax foofu?
Waaw, parce que xam nga lu Lizo bëgg. Lizo daf laa bëgg te daje defante bu neex la.
Damaa bëgg nga pare loolu ñu teg ko ci diplomatie. Dafa fekk moom daf la nopp.
Nopp? Man mii léegi nopp?
Waaw.
Loolu de moom mosuma koo yaakaar.
Pare nga loolu noonu.
Waaye man may bandi mën naa gérer lu raw loolu. Yàgg na.
Mais Aïcha ak Lisina bugguma sa xolol naanee ko ndox.
Ñun ñëpp tege leen à côté, xam ne loolu dama koy gérer.
Góor feem jigéen pexe.
Ëpp na. Dama fàtte.
Wóolu naa la de.
Leer na.
Yaa nekkaat nii.
Waaw.
Mais su ñu demee si añ bi war a añ. Fexeel ba dugalal ma foofu noonu ni bu ñuy demaat biir ñu yóbbaale la parce que daa am loo war a jënd.
Amul benn problème.
Comme ça de ce fait que Aïcha ak Lisina du ñu dute ni maanaam pour lan Siba ak Liso génn àndaale ak Amina quoi.
Amul benn problème.
Le monde xolal diplomatie.
Naa ko gérer.
Yow nekkal si jàmm ah.
Liso wala Siba, ñaan ñii de dañoo dëkk ci musiba, dañoo muus te mënoo toj ay boppu jana. Dëkkee naxaate te kenn du ci mën dara, kenn du ci mën dara.
Làmmiñ bu neex mel ni leem, teg si di wax fen yi neen, dëggee di teg dil yu leer, te mel ni ñoom duñ si leen.
C'est pas possible. Dolly, ki yow la. Non, c'est pas possible. Mais yow man su ma jaarul nii par hasard, su ma jaarul woon nii du ma la gis. Et puis Dolly, sóor ma man, sóor ma man, est-ce que yow ni may toogee di la xalaat, di penser wu ci yow guddi ak bëccëg, est-ce que yow yaa ngi koy bàyyi xel ci man? Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel ci man? Mënatuma lekk, mënatuma naan, mënatuma def dara, ndax suma xalaat moo tekkee ko tul à cause de lan yow. Te budul dara, ay doomi nit ku baax lañu. Man ak yow seul la suñu yaay am. Boo xalaatutul kenn war ma xalaat. Lan moo fi jar lii? Lan la? Lan la? Mais gisuma ko. Mais bu dul dara ngay toog di disoog man may xam. Plainte yi ñi ngi ñëw nuit et jour, nuit et jour ci biir kër gi. Dañuy ñëw ba man xamatuma lu may jar. Lan lay jar ci biir kër gi? Xamatuma ko. Mënatuma sigi xool kenn. Li qu'est-ce qu'il y a? Explique-moi lan la, lan moo xew?
Cool na noonu. C'est bon. Ok. Yàlla na tey daal ni nga fas yéene séddale kuddi. Tey man sama jabar
sa kuddi gi. Bu xiifee sax doo wax.
Nee nañ tey rouge lañ génn ngéwél central.
Man nag ceeb bu xonk ñemewu ma ko quoi. Sama estomac moo tax. Gis naa bu xiifee du wax.
Loolu nga gis yow.
Patt lay def.
Amina ye muy ma añal. Fii sa kër la boo fi gan gan loo mooy loolu noonu de. Xanaa bëggoo ma may la Liso ñaareel.
Ragaluma loolu nag.
Ah ah ah. Hee mais Liso. Ndakete Lisina mi ñemewul ñaareel de.
C'est que xam nga problème yow. Yow.
Grand frère, li ma lay wax du bari. Porte plainte yooyu ngay dégg, bëgg a porter sama yaay moo tax. Su ma fàttali ko lépp fi la la fekk. Ay jamono néegu sëngal lañ dëkk, fa daawul senn la sunu ndey daan xalal sunu baay ngir ndox bañ kaa laal. Ñu jël sunuy pot ak sunuy bool di dékk toq toq ndox yooyu. Moo ma def tiis ba ma bëgg a porter sama ndey. Ñaata at sunu ndey feebar, sama baay xéwal dab ko, mu takk ñaareel, lijjantu ko ba keroog ni mu gënee àdduna, tegul sama ndey bët. Tiis boobu xajul ci man.
Dolly, ku ñu raw
Ku ne ñi ngi la rawe ci muñ, ñu baax ñi fi raw ñëpp ñi ngi rawe ci muñ. Fii fekk gisuloo sëgg dajewoog nit muñ ko, mbaa nit tooñ la nga baal ko, ba ko góo ci gaynde.
Booy muñ dangay yor xolub muñ.
Xam nga olof yaa dinaan ku dee si marché, ku dee si marché yaa tàgge sa bopp.
Tàgge sa bopp.
Da nga rek ba si marché bëgg maa delloo, du ma ko nangu.
Da ngaa ragal loolu kon.
Mënu ma koo ragal, mais damaa xam ne la sax dañuy añ suñu tool nii. Mënu ma see débat.
Gis naa noo gisee loolu.
Ren de ragal xamal naa la ko. Ñu ragaluñu wujj. Gis nga doolee jigéen dëgg balaa nga koo xam takkal ko wujj. Bu doon def benn fukk lay def.
Ñëw.
Te loolu rek doy na de.
Issa, noo déggee wax ji yow?
Dëgg rek la waxam. Waaw.
Yow ñeme nga wujj yow?
Ah bien sûr.
Yaa confirmé lii?
Ah xanaa du sama moroomu jigéen mu fekk fi jéeg rek.
Dañ lay leer yi li ñuy wax toll leen fii ñemewuñu wujju. Xam naa li may wax.
Ah baax na. Li si kanam rawuli bët.
Moom.
En tout cas seen lijjanti dong damay ragal ngeen wut indi fi wujj mu ragal ñu ñun.
Baax na ñu dem.
Boo génn ñu naan la foo jëm, boo guddee ñu naan la foo nekkoon, ba boo toogee ñoom ñu naan la ragaluñu wujju. Dañuy sóob.
Loolu c'est normal puisque waxu jabar la.
Mosoo leen koo ñeme.
Ah ragal li soo yow. Sim.
Man Man nag ragal naa ko fi ñu toog fu mu toll, ñemewu ma ko man.
ñaar ñi ay wujju ngeen tey de.
Mun ma dugal. Wax dëgg fa Yàlla yéen moom ay jigéen bu baax ngeen.
Ay saa si kër gi la bokk suñu nit la suñu lépp la.
Mais moom kuy wër jabar ba giseen rek bu leen amee rek da leen war a téye. Lu may doyee ñaareel man.
Yow kii bu doon wujjeeg Amina sax day.
Dama ne kii man na aw man na ma ñaareel ñetteel ba ñeenteel taxaw sax man na ma ko fekk na ma fépp.
Noonu la demee nag.
En tout cas sa wax neex na de.
Waaw.
Ana fan nga teg de, fan nga teg suñu borom doole?
Yàlla yanna bay sa tool.
D'accord, mais ku doon may doo xañ sa bopp. Fii ku fi doon may sa ndey du dee. Buñ doon may suñu bopp suñu yaay du dese.
Grand frère, jigéen rawatina ndey xorom la ci kër. Bis bu fa jógee kër ga dootul saf dara.
Dolly, delloo si sa xel mi. Li ne ci sa xel mi nekk sa kàng bii di jaxase sa yuur gi ba tax munoo régler sa jamono, dindi loolu.
Man mënuma muñ ci sama ndey ndax lu ma doon moom moo tax.
Dolly, je t'en prie, bul yanu àdduna, dafa diis.
Làmmiñ bu neex mel ni leem, teg si di wax fen yi neen, dëggee di teg dil yu leer, te mel ni ñoom duñ si leen. Ñaar ñii de dañoo juboo, déggoo duñu xuloo, fu ñu waxee nga siñale ñoom jaaruñu dégloo.